الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. بسم الله.
Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi, xarit, doomu ndey, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fii ci daaray kaamil, kërug Cheikhul Xadim, ñu ngi fas yéene di fi topp bindi njàng rafetal njàngum alquran te wéer ko ci njàngum riwaayatu Warsh, te fas yéene jël téere boobu ñuy wax ad-Durarul Lawaame. Ñu toll woon ci buntu madd. Yaakaar naa ni bunt bi mooy doon suñu dars bu mujj ci buntu madd, mooy xëcc. Xëcc nag dafa am ab seex, seex bi mooy liin, ñoom ñaar ñooy ànd. Moo tax ay xarafam sax dañuy wax xuruful madd wal liin. Leeraloon nañ ko njëlbeenu bind ya. Ñoom ñaar ñépp la leen boole mooy dañoo nangoo dolliku, te lu dul ñoom nag nanguwut a dolliku. Nangoo dolliku, dolliku mooy man koo def mu gudd, man koo def mu gàtt. Xam nga mën ngaa wax shay, mën ngaa wax shay. Xam nga fa ma taxaw ca yaaga, sukkoonug yaaga moo mënoon suu ni ma amee man manu xëcc waawu suu, noonu laa amee man manu xëcc yaa uk shay'a. Kon dafa qaabil li tamaddud, waaye bokkul ak moom, ndax kii moom xaraf wa da nga cay da nga koy sukkandiku. Kii nag moom da ngay mel ni ku ci rëppeelu. Shay bokkul ak suu. Woyof googu nga xam ne da nga ci rëppeelu jóge ci kaw, nga xam ne boo ko bëggul woon a def it mën nga koo def. Xam nga daanoog wàcc bokkul. Wàcc moom da ngay teg fii, teg fii, teg fii, def fii. Daan nag moom da ngay jékki-jékki rek nii. Moo tax ñu tuddee ko liin, dafa yomb, dafa woyof. Léegi nag liin moomu ñooy atte, moo kii ñooy bokki atte ci ñaari xaraf, muy waaw ak yaa. Waaw ak yaa, xarful liin buñ ko waxee mooy waaw ak yaa goo xam ni la leen jiitu dafa fatxa te ñoom ñu sukkuun. La leen jiitu dafa fatxa te ñoom ñu sukkuun, waaye te hamza topp ca. Ñetti sart la. Boo ne shay, ñetti sart ñëw na. Sha dafa fatxa, ay yaa gi dafa sukkuun, lu ca topp hamza. Saw, saw moo shay ñoo bokk yam, ñoo bokk ñoo yam, parce que atteb liin la, mooy fatxa day ñëw, xaraf wa topp ci sukkoon ba noppi hamza topp ca. Mën naa dikk hamza du ca topp, atte boppam a ngi ci, dana ko indi ci téere bi, danañ ko madd ci xaal. Wal waawu wal yaau mata sakanata ma bayna fatxatin wa hamzin muddata. Wal waawu wal yaau mata sakanata, saa yu ñu sukkoonee ñoom ñaar, waaw ak yaa, ma bayna fatxatin, te ñu nekk ñoom ñaar ci diggante fatxa jiitu leen ak wa hamzin ak hamza topp ca, muddataa nañ ko mat. Leer na. Lahu Warsh lay wax, nañ ko defal Warsh noonu boo bëggee jubóog moom.
Bu ci ëppal nag, bul ni shay a, déedéet, neel shay a, shay a ba mat ñeenti xaraka, wala saw ba mat ñeenti xaraka. Waaye nag tawassut la wax, lahu tawassutan. Atte boobu leer na, defe naa boobu xanaa leer na. Wa fi sawaati, yaa doon laaj sawaat. Xam nga sawaat atte ba dikk na, ndax fatxa dikk na, waaw dikk na, ñu sukkoon ko, hamza topp ci. Mu ni moom nag amul atte bu dog ci wax ni dañ koo war a madd. Dafa am lan? Xulfun. Kon dafa am xulf. Xulf bi mooy danañ ko madd, danañ ko xasru. Ndax yële moom danga ni shay araf wa ca topp ca kii ba ca araf wi dafa daal di daaneel baat bi. Fii nag dafa mel ni baat bi dafa yor melokaanu faalaat, maanaam dañ koo tëgg-tëggu jamu muannas salim. Mu ni moom wala jamu masdaru faalatu wala mu ni loolu mooy sabab bi. Boo tawjiihee loolu mooy sabab bi ci mu am xulf. Waxul ni dees ko madd de, waxul ni dañ koy madd, waaye am na xulf, man danañ ko madd, mañ ko madd. Moo tax mu ni lima fil ayni, ngir li nekk ci aynul fi'li ba min faalaati, ci tëgginu faalaat. Ginam léegi boo maddee ba pare mu xëccaat nag la nekkoon ca banu Israël day ñëwaat ci baat bi. Saw mu nekkaat problème, ndax aat tam boo xoolee hamza la. Leer na. Wa qasru mawila maa al mawuda li kawniha fi xaalatin mafquda. Léegi wa qasru mawila, léegi baatub maw i la, ndax sartu liin dajana fa, ndax ba nga ne maw ila maam mii ga miim ga dafa lan, dafa fatxa, la ca topp di waaw gu ñu sukkuun, hamza topp ca, kon sart bi mat na. Baatu mawuda, mawuda, wa ida al mawudatu suilat, mawuda moom it sart ya mat na fa, ndax da nga fekk fatxa waaw gi sukk. Waaye nag kenn du ko jàng di ko def maddul liin dooni maw ila, déedéet, maw ila, maw ila. Wa ida al mawudatu suilat, doo wax mukk wa ida al mawudatu suilat, yàq la. Wa ida al mawudatu suilat, lu tax nga xasru ko? Mu ni li kawniha fi xaalatin mafquda, moom it hamzaam yooyu dafa nekkul cosaan ci moom. Fi xaalatin, ci xaala boo toppee baat bi. Mawuda mooy ku ñu wëdd, wëdd mooy xale yooyu ñu daan suul te ñuy dund, xale yu jigéen ñi. Wa idal mawudatu suilat.
Soo jëlee mudaari am rek da nga naan yaidu, yaidu, waada, yaidu, waada, doo ya yë idu, yaidu, waada, yailu, waala. Tëgginu liin boobu fa nekkoon ba tax nga koy àtte ci alxuraan nekkaatu fa. Moo tax mu ni li kawniha, ngir nekk gam nekk, fii xaalatin, ci xaal, ci xaal, ci xaalaati tasrifam, mafquuda, lu ñuy ñàkk. Leer na. Wa mudda lissaakini fi lfawaatixi wa mudda aynin inda kulli raajixi. Wa mudda lissaakini, maddal na ngir sabab bii. Léegi mi ngi ci madd bi sababi sukun. Maddal ngir sababu sukun fil fawaatixi, ci fawaatixi suwar. Fawaatix yi mooy ñoom alif laam miim, alif laam ra, yaasin, qaaf, yooyu mooy fawaatix yooyu tàmbali saar yi xam di ay fi'al ak lism ak xarf. Ay baat la yoo xam ne nii ay xarafa ko composé, lu mu gudd gudd xaraf lañ koy tudde. Maanaam boo ne kaaf haa yaa ayn saad, loolu xaraf la. Xaa miim ayn siin qoof, loolu xaraf la. Li muy gudd gudd loolu, yooyu nag la ñuy tudde fawaatix. Fawaatix yooyu boo ca fekkee aw xaraf woo xam ne dafa am sukkoon, madd ko, maddal xaraf woo comme alif, alif na am na sukkoon mais amul madd. Alif, alif la. Bu doon arab da nga naan alifun, laamun, miimun. Bu doon arab, bu ñu la ko bindaloon ci arab, da nga koy jànge alifun, laamun, miimun. Bi muy alxuraan da ngay wax alif, alif, jàppe ko baat buy jeexal taxa, buy am taxawaay nekk sukkoon. Laam. Léegi bi nga nee laam nag, li saakini dikk na, li muy wax dikk na, mooy xarafi fawaatix yi bi ci nekk saakin. Booy jàng alif bi moom da nga koy jàng normal, alif, alif. Boo nee alif yàq la. Alif, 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 noonu rek la nu woyof. Ba nga nee laam nag, ñaari façon nga fa. Laam xarfi musaqal la. Xarfi musaqal mooy da nga koy sukkoon sukkoonu laazim, te xaraf la waaye dafa diis ndax miim nga mu song dañ ko cay idgham. Bokkul ak manante masalan nga ni alif laam ra, bokkul. Alif laam da ngay mat, doo wax alif laam laam mel ni ko sant laam, doo ko sañ. Da ngay wax alif laam miim. Miim ji tam gis nga su ma fa taxawul woon itam dama ko war a madd ndax sukun la. Loolu mooy wa mudda maddal li saakini bépp xaraf. Kon nag topp ko alif laam raa bokku ci ndax raa daanu woo ci sukun. Sodd ca la bokk, xoof ca la bokk, yaa siin yaaga bokk ci mais siin ji ci la bokk, nuun ca la bokk, nuun. Bépp xaraf ci fawaatix suwar wu sukun boo koy jàng danga koy mat. Loolu mooy àtte bi.
Yi nga xam ne nag bokkuñu ci, am na ci yoo xam ne mutlaqan bokkuñu ci, comme haa ak yaa ak too min taasiin, yooyu bokkuñu ci mutlaqan, parce que yooyu ak xëcc la jeexe, xëccewul jeexewul maanaam sukun, te bañ ko xëccee dañoo dindi wenn xarafu jëkk wa, too un la woon gu am alif, nga ni too siin. Beneen araf, beneen catégorie ga mooy gi nga xam moom dafa am ayn, mooy bi nekk ci bayit bi, wa mudda aynin gi nga xam ni ayn la, maanaam kaaf haa yaa ayn, ayn ga lay wax, wala xaa miim ayn siin qaaf, ayn nga lay wax. Mu ni madd ko, maanaam jàppe ko mu mel ni leen la. Loolu itam am nañu ci wuute, waaye la muy def moom mooy nanga ko madd inda kulli raajixi. Boo gisee mun la indi raajix de, kon am na marjuux, su amuloon werante du la indi raajix. Kaaf haa yaa ayn saad, kaaf haa yaa ayn saad. Ñu gàttal ko, ñu guddal ko, waaye ko guddal nga xam ni moo naan ayn, danga koy taqal bi ci topp sood, sood dafa sukkuun, ñu war koo madd, waaye daal gi ci boppam xarfu qalqala la, dañ koy qalqala comme ayn siin qoof, qoof nga xam ne da ngay xëcc kii bi, ndax qoof moomu ci xaraf yooyu mu wax ne dañ koy madd la. Leer na, ma baamtu bayit wi: wa mudda lissaakini fil fawaatixi, maddal xaraf yi nga xam ni dafa sukkuun ci fawaatixi suwar. Wa mudda aynin, maddal ayni goo xam ni inda kulli raajixi, nañ ko def teg ko ci képp ku am rujxaan, maanaam moo gën a lëng ci ñaari ya ñuy def ci àtte ya. Waqif bi naxwi sawfa raybin anhuma bil maddi. Léegi àtte bu mujj bi mooy lu mel ni liin te du liin, maanaam xarfu liin dafa ñëw, ñu sukkuun ko, fatxa jiitu ko, waaye wa ca topp du hamza. Waaye nag su fekkee da nga cay taxaw, kon day wëlbatiku nekk hamza, ndax ci hamza la ñuy taxaw. Moom mooy comme baatu sawfa. Soo doon jàng kallaa sawfa taalamuun, foofu dara dara feeñu fa, da ngay jàng kallaa sawfa rek dem. Mais soo doon taxaw ci sawf, kallaa sawf, ndax lan? Faa gi da nga koo sukkoon, ndax aarid li sukkoon la, mooy taxawaay ba nga ca taxaw. Ba nga ko sukkoonee nag léegi dafa yóbbu àtte bi ci nga war caa taxaw, moo tax nga war koo madd. Moo tax mu ni waqif, waaye nag ci kaw nga fay taxaw. Taxawal bi naxwi sawfa, ci lu mel ni sawfa ak rayb, baatub laa rayb, baatub laa rayb boo ko dee jàng di dem dara du ci nekk. Foofu boo demee ci alif laam mim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan, dañuy def ñetti tomb fii, def ñetti tomb fii, maanaam fii mënees na fee taxaw, mën nañoo taxaw ci alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayb fiihi hudan lil muttaqiin. Léegi yow yaa ngi jàng zaalikal kitaab laa rayb, muy maanaa, fiihi hudan di maneen maana, wala zaalikal kitaab, ndax waqf day topp maanaa.
Wala nga ni dalika alkitaabu la rayba fiih, muy téere boobee sikki sàkku nekkul ci moom. Hudan lil muttaqin, moom ci boppam njubug ñi ragal Yàlla la. Hudan lil muttaqin, maanaam alkitaabu hudan lil muttaqin. Wala dalika alkitaabu la rayb. Lan la sikki sàkk nekkul? Fiihi hudan lil muttaqin, ak njuba ngi ci biiram. Wala dalika alkitaabu la rayba fiihi hudan lil muttaqin, mu ramassé yëpp. Léegi nag kon rayba da nga ci sañ a taxaw, ba nga cay taxaw mu ni nag xif nag bil maddi, waaye nag bu ci teeng de, bu ci teeng de, ni ku ko maddul da nga yàq. Wal qasri, am na ñuy def qasr. Wa ma baynahuma, ak lu nekk ci diggante bi mooy tawassut. Li amul madd, qasr ak tawassut, maanaam tawassutun maddun bi tawassutin, wala maddun wala qasrun. Mu ni loolu lañ fay def. Waqif bi naxwi sawfa, taxawal ci lu mel ni baatub sawfa ak rayb, mën nga caa dugal baatub xawf. Atamahum min juu'in wa amanahum min xawf. Boo fa dee taxaw foofa sax moo foofa taxawkaay la. Bil maddi wal qasri wa ma baynahuma, des na madd di qasr, def na def la ci diggante mooy tawassut. Subhanaka allahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. بسم الله.